Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel si suñu plateforme yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, waaye di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jug, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di baalu ñëpp ak ci bés bu tedd bii nga xamante ne sunu borom def na ñu fekkee ko te tal ko. Loolu moo mat a am solo. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen baalu, di leen baal, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Jëmm ji ñu toogal nag, defe naa ni kenn dootu ko présenté ti si réew mi, di Serigne Abdoulaye Diop Khass, kilifa gi nga xamante ne ràññee ngeen ko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, baalu ak mbokki sénégalais yi ba pare avant ñoo dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi. Sëñ bi, ziar nañ la.
Jërëjëf Cheikh bi, Yàlla na Yàlla nangu ziar, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di profité nag di baalu ak ñëpp. Xam nga damay wax àq daa sew, di leen baalu àq surtout yéen, di baalu àq monde entier, di baalu àq Sénégal, di baalu àq mboolem jullit, di ñaan réew mi aussi Yàlla def fi jàmm, di baalu ak dëkkandoo yeeg soxna. Xam nga dëkk, maanaam kilifa dëkk ci gox dafa metti, amul nelaw 24 heures sur 24 jaabante yi yooyu. Di profité di baalu wala ak dëkkandoo yëpp, di la wax jërëjëf, bismillah.
Am na solo. Comme bés bi sax la ñuy tàmbalee waxtaanee, ngay boroomi xam-xam di woy si li nga xamante ni moo di wàllum ñaan. Bés bi mën nañu xam histoire bi tuuti ci li nga xamante ni mooy tiyaaba bi, rey bi, deret bi, avant ñoo dugg waat ci li nga xamante
Mais boobu nag da nga ko waroon teel a xam. Nga bisu Tabaski dañuy wax ndeysaan bis bu màgg, bis bu sell. Ndeysaan dañoo demoon tey julli ji Masalikul Jinaan. Imam lim fa xutba rek, yaakaar naa kenn mënatu cee teg dara. Te li ma ci gën a neex ci xutba bi mooy nit ñi ni ñu dimbalante. Ñaareel bi mooy gis nga dëkk bi tolloon na foo xam ne, xam nga bisu Tabaski, gis nga xol yëpp ni ñu àndee doon benn, jullit yëpp ànd dem julli ci Masalik doon benn. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla boole xol yëpp doonee noonu benn. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëw jàll. Xool kii ak romb ba, yaa ngi dégg. Loolu dafa rafet ci réew. Maanaam bisu Tabaski dañuy wax ni mag ñi xam bis bii, gàtt biñ ci rey sax dañ naan lépp rek njariñ la. Da ngay gis nit dem di uti benn mbir ay ati ati at mënu ko am, ci bisu Tabaski rek sunu borom bu maanaam ci gàtt bi muy rey faj na aajo boobu te xamu ko. Pour nga xam nga dañuy faral di wax ni des fois nga wax ko nit mu ne xanaa xar du xar, waaye bis ba moo ci am solo. Xam nga tey dañu la benn ràkk bi nga julli fi ak bi nga julli Màkka bokkul, xam nga bokkul. Waaw, moo tax nag foofu la différence bi nekk. Kon bis la boo xam ne ni jullit yëpp doonee benn nag, ànd joxente xool yi doon benn. Réew mi loolu la soxla, moom la imam xutba, nit ñi gën di dimbalante, dox ci mbokk, ku waay tane morom bi dimbali ko te Yàlla tax. Fii sabili laa nag, pas dimbali léegi nag li xew, yëkkati xar am dama def lii mbokk kii xam ni mu indi ko ci biir këram, waa këram xam ne kii sama papa kat diw mi moo ko jox xar. Xam nga nag gënut. Ay boo wooyee kooku xaaju guddi nag mu ñëw, ngoon ko xar maa ngi nii, mu daal di dem nànk rey. Wallaahi ñaan bi mu la ñaanal ci xolam doy na, bu dee Yàlla tax. Mais pourquoi mu war laa ñaanal ci internet? Parce que diwoo ko indi wala diw yi. Loolu daal la nit ñi di gën di bàyyi xel daal. Man ça veut dire damay wax ni ki nga jox gàtt filmer ko, wallaahi teg nga ko gàcce te yëguloo ko. Ah, da nga ko teg nga ko gàcce parce que moom mi rey sax mu ngi rey, waaye xam na ne ci xol bi naturellement, parce que ñi ci barkeelu yëpp xam nañu sama papa diwoo ko jox xar gënul. Côté boobu la nit ñi di gën a kéente fii rek, te xam ni sutura bis bii li ko taxoon a jug, ndigal moo ko taxoon a jug, n'est-ce pas? Kon ñi tënk it ni dégg déglu ndigal it lu am solo la, parce que Serigne Cheikh dafay wax ni ndigal caabi la, bu ëppee baaxul, bu yéesee it baaxul. Muy ni bu demee moom ba mu wër ko ni mënatul am kilifa, nee na day dem ba see fekk benn garab rek mu joxoñ garab bi ni ko yaay sama kilifa, pour wax la kon ni nit ñi delluwaat nangoo am kilifa.
Am na solo. Mbokk yi, gis ngeen ko, waxtaane borom xam-xam day jël yoonu borom xam-xam. Defe naa ne li mu fi wax xam-xam la, ndax xam-xam mooy xam-xam rek. Am na solo. Nga wax léegi-léegi si say kàddu am loo si jàng, ma am lu ma si jàng. Da nga ne dox mbokk. Bi ngay ñëw yaa ngi ànd ak soxna si ak say tuutànk, dem doxi woon mbokk, door a ñëw. Sa diggante ak sa soxna ak sa waajur bi nga xamante ne moom ngeen seet.
Waa kay, macha Allah. Xam nga dañoo jóge juma, ma ne ko nag balaa ndékki, balaa dara xew, nañ dem ziyaare ji. Xam nga ñun amuñu lu dul waajur yi, te Sénégal dañuy xew di fàtte dara. Gis nga olof bu nee bay ci sa wewu tànk la ngay dem di uti ci biti, des fois da nga koy romb sa buntu kër te doo ko xam. Ñaanu waajur Bala nga koy xam dëgg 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 sax, wallahi barke Alxuraan nga tëju. Xam nga ñaanu waajur du nag fi ko nit ñi teg de. Ay sa yaay ñaanal, da nga war a am alal, da nga war a am lii, da nga loolu tax ñu ne ñaanu waajur. Ñaanu waajur mooy fu sa bët xonke weex, ku la bëgg a gàccaal Yàlla weer ko. Loolu mooy ñaanu waajur. Parce que gis nga ni mu la suturaalee ci biiram. Xam nga tey imagineel xel ki nekk ci biir yaay te yëguloo dara. Nga juddu tey mu di la nàmpal, di la nàmpal, di la suturaal. Sutura googu mu lay ëmbal ci biir xolam. Wallahi moo tax boo amee ñaanam sa sutura du safaan. Nga xëy rek doo gëtoo ci dara, wala nga xëy gisatoo ci dara, fekk ñaanu waajur ko wallu si. Mais nag ñun fi ñu ko teg mooy immeuble ba, oto ba, extra. Non, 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 loolu ñaanu waajur. Ñaanu waajur dëgg fi ngay wéetee rek fa la lay wallu see.
Sénégal jàpp nañu ni ku tekki rek ñaanu waajur, loolu ñaanu waajur.
Mais liñ def tekki du tekki.
Lan mooy tekki?
Xam nga bu ñu nee alal tekki, te nga gis borom alal bu ñu téye 100 mètres mënul génn, nangu alalam, loolu lan la? Parce que tey xam nga tey dañ ni nit bu amee yar, mosoo dégg ci àdduna ñun la ni daa am yar boole nañ koy yaram duma, mosul am. Waaye nit am na alal boole nañ ko alalam duma. Moo tax Sëriñ Babacar Sy doon wax naan jamono ngi ñëw ku yebu del ñaan sutura. Jamono bi nee na jamono sutura la, lii rek fi nekk. Ndax tey ñu gor su bari seen suturaa ngi xaaweeku tey, alal la seen alal jaruñu. Ah, déggoo ba tey ñu ne teg nañ alal ci taabal ji si beñ. Waaw, kon kay xam nga ne alal mënul am na lu gën loolu.
Sëñ bi, waxtaan ak yow day neex parce que mooy li ma wax léegi-léegi, xam-xam bi day génn waaye jàngale gi day génn. Ñi ngi waxtaane léegi-léegi ci yaa ngi waxtaan ci li nga xamante ne mooy diggante waajur, waaye génn wàll nga ci li nga xamante ne moo di sutura sa diggante ak sa soxna. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, tawféex ak taysiir ak mboolem jullit. Ngeen demoon seeti sa waajur. Sa waajur am na kàddu yu mu fa yëkkati. Du lépp la ñuy wax ci pénc mi, waaye am na loo xamante ne sa waajur bu ko waxee sa soxna am lu jóg si yow.
Waa, xam nga mës naa fee wax wax bu am solo. Gis nga góor Yàlla dëgg, bu ko Yàlla namee dimbali, day ut garab gu koy keral. Xam nga garab gu koy keral la kan la? Mooy soxna. Parce que nit, waxuma jabar nag, soxna la wax. Xam nga ñaar dafa am, dafa mat a xàmmee. Jabar ak soxna bokkul. Soxna mooy ki nga xam ne tey ba sa bët xonkee mu jël mbalaanu sutura muur la ko ba ñi ci biti duñu xam ne sa bët xonk na. Bu sa bët weexee, walla Yàlla xam na ko, mu bëgg nit ñëpp sama jëkkër macha Allah. Kooku mooy soxna, mooy ki la yërëm ba pare yiir la. Dégg nga wax bi? Ba pare sa soxla mu bu taxawee moom mu dàq soxlaam ngir sa soxla. Yow boo xësee taxaw moom feeñatul, yow rek na nga feeñ. Kooku mooy soxna. Ah, léegi nag kon Yàlla nañ Yàlla may ay soxna. Man nag am naa ci nag boobam nag jàmbaar la macha Allah. Mooy li may faral di wax. Xam nga tey nga takk soxna, yéen li fi xew ci 4 ans yëpp dara ump leen ci woon bi ma koy door a takk. 3 mois ak 1 mois ak sëy bi lii ak sëy bi lii, dem ba soxna jaar romb na leen ba leen di nuyu. Kon àdduna xam nga ni kon boobu sëy muñ moo fi nekk. Surtout nag Sénégal sëy fi ñaar ñu si woon dafa metti. Waaye nag moom bu doonee jàmbaar rek yor di koy jamono ba sax dama koy tooñ di ko woowee gaynde gi. Moom gaynde gu jigéen la, ndax lu ko yëngal bariwul. Mais daf lay wóor ne tey bëri na yoo xam ne bu doon tey li ko yëngal kon amaana bu ngeen ñëwee tey du ngeen ko fekk. Voilà, kon loolu la moo tax Yàlla nañ Yàlla may ay soxna.
Am na solo. Ñu dugg ci li nga xam actualité, wax na fi xam-xam, jàngal nañu, waaye jàngal nañu bés bi nga xamante ne mooy bésum tabaski, li nga xamante ne moom mooy dox mbokk, waaye it ak li nga xamante ne mooy yéene rey li nga xamante ne moo di xar yi, ban tawféex la àndal. Am na solo sëñ bi. Léegi-léegi ñu ngi toog fii sax di ko waxtaane. Am nañu problème mu xar Casamance, dégg nga li fa xew ak fii, muy problème mu xar. Ñu am problème léegi-léegi yaa ngi ko doon wax.
Waa, xam nga man nag damaa gëm dara. Maanaam comme yaa moom say bët, du ma leen ni fii ngay xool de. Wax dëgg Yàlla, parce que yaa moom say bët. Man li ma gëm mooy comme leble la te dem jëndi rek, kamay lebe la ma lay jox ne la dama nga dem jëndi. Man loolu laa gëm. Sëriñ bi, gis nga àdduna tey amaana sax loolu am na ñoo xam bu ñu ko amoon dinañ ci jënd amaale ci soble ak par rapport liñ leen ko joxee. Kon am na ci loo xam xel la rek buy dootaliku, parce que tey Sénégal dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te vraiment du lu kii tey imaginel am na ñoo xam seen yaakaar tas na ci ndax jëli nañ ba pare indi, mais na mu mel ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët, te du doon loo rafet lu xam. Man dama gëm dara, man dama gëm ni luy dëgg rek dama koy wax, lu dul dëgg su ma ko munta bañ a wax ma noppi ci. Mais lii moom du lu rafet.
Soxna Ayda xam naa ko bu baax, Ayda Mbodj, pour nga xam. Mais wax dëgg fa Yàlla, man de su ma doon wax, su ma doon man, su ma ko doon wax it, dama ko naan yii bu amatee, jëlal sa enveloppe rek def. Kii nga jox nag moo xam engagé, moom mën na dem jënd li boppam. Bu ko defee moom lu mu dem jëndi, loolu moom la concerne, parce que lii dal nii ak yi ñuy génne yëpp mënoon na ñàkk. Parce que du ma la abali bët wala fu ma neex ngay xool, loolu ma amul fenn. Doon nekk nag des fois nga gis gor goo xam ne nag ndeysaan li koy jàpp koy jàpp, wallaahi boo ko joxoon loo xam ne arrangé wu sax daf koy jël, parce que as goro sonn. Ah nag as gor nag da nga koy dimbali, daa am noo koy dimbalee. Bu ñëwee rek da nga ko naan lii fi nekk, jox ko, bàyyi ko mu dem xool yi lu mu bëgg a def, def ko. Waaw, moo tax.
Di ñu lay ziar bu baax, di la remercier ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko, mais si di la baalu ak ci bés bu sell bi, comme ni ko Doudou waxee. Mais comme ni nga wax nii, bi ñu gisee ni xar yi commencé nañu faatu, li ko jiitu sax dem nañ ci daral yi def reportage, mais ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykatu xar yi dañu ko nakkarlu, parce que nee nañu ñoom it dañoo defoon ay prêt ci banque yeeg yu demee noonu pour ñëw jaay li nga xamante ne moom mooy xar yi. Léegi ñoom tey génn bi nga xamante ne génn nañ ko ay xar jox ko ñi nga xam ñoom ñooy sénégalais yi, est-ce que nekkul loo xamante ni day gàllankoor ñoom it li nga xamante ni bëggoon nañu ko? Parce que ñenn ñi nee nañu presque ñoom tabaski rek la ñu amoon pour def seen yenn jaay yu demee noonu, opération ak yooyu noonu. Ñeneen ñi tamit ne est-ce que tamit yéen nekkul ni da ngeen war a yërëm père de famille de telle sorte que ñee li nga xamante ni indi nañu ko pour mu gën a woyofte ci ñoom. Ñaari jàngat yooyu presque boo ci xool tamit am na loo xamante ni yenu na maanaa, mais yow ni nga ko gisee demeewul noonu.
Waaw, xam nga man li ma ko gisee, c'est simple. Defe naa diir ba ñu juddee nekk ndaw ak ba tey, sunu waajur yaa ngi rey, kon Yàllaa ngi suturaal. Te am na lu fi daan xew, xam nga dafa am régime bu fi jógee, ñu leen di baatal dara. Par exemple ceeb yi, ñu ne ñoom ñoo ko doon séddalee, nañ ko doon séddalee nangam ak nangam. Kon nag man du ma fekk ci teen bii ba pare moo xam ne teen bi lii fi nekkoon mooy ñëw di rootaat même ci teen boobu. Déedéet, damay préféré kay sàkk teen boobu dem xooli beneen teen, parce que buñ nee Sénégal actuellement régime bi li bi fi jógee lii fi nekk, yow nga jëlaat loolu di séddale loo xam nit ñee ngi ci teg seen bët. Te dëgg macha Allah, site internet yi moom macha Allah, tey jamono ji looy nëbbu benn téléphone rek mën na koo yegg ki at. Kon yu mel noonu dafay baax nga bàyyi ci xel. Xam nga jaaykatu xar yi ku ci nekk ak ca la muy yëngu, waaye wërsëg it man dama gëm la Serigne Salim Mbacké wax. Mu ni ñaari doomu aadama ñaari biir la yor. Mu ni benn biir bi lum ca deful du ko ca fekk. Mooy ban biir? Mooy biir bàmmeel. Waaye biiru boppam nag mën na ko bàyyi Yàlla mi ko sàkk, dina seet lam ca def. Sëriñ bi tabaski, wallahi diir ba ñu juddoo suñu waajur yi xamuñu nu ñu doon def ba tabaski. Ñu ni noonu li ñuy tëbbale ci ay nit it xamuloo, parce que suñu borom moo tëddee noonu. Pour nga xam am na ci loo xam ne daal lu ci nekk bàyyi kaka moom jox nit ki la nga koy jox, mu dem xoolali la ko doy jënd dem yóbbul waajuram. Man loolu laa gëm. Mais gëw ma nag dem jënd ci àll ba ñëw def lépp, parce que déjà jaaykatu xar yi it xam nga am na ci loo xam du lu rafet aussi, du lu rafet it ci image, parce que tey am na ci loo xam ne man li tax ma koy metti lu mooy am na ku ma dal koo xam ne loolu la yaakaaroon. Waaw, foofu ngay waxee, macha Allah.
Am na solo. Ñu dugg ci ñeenteelu taan bi rek. Defe naa ni waxtu amatul te ñi ngi lekk temps sëñ bi. Defe naa ni li ñu may nii lu jar saluer la. Dañu am benn image boo xamante ne gis nañ ko. Ñu demoon këram, ñu déglu ki nga xamante ni moo di Wally Seck. Ne jaay naa sama ñaari oto, jëndee ko ay xar ngir dimbalee ko ay doomu aadama. Kon sëñ bi, nit ñi ñi ngi def loo xamante ne dañuy bëggal li nga xamante ne moo di doomu aadama yi di def yenn yi.
Waaw, Wally bu defee loolu da nga koy rafetlu. Xam nga jaay naa sama ñaari oto jëndee ko ay xar, ça veut dire loolu dafay firndeel ni kooku mu ngi bàyyi xel néew di doole yi. Sëriñ bi dafay firndeel ni it àdduna gis nga moo tax Sénégal jàppalante rek moo ñu war. Buñ ko defee moo ñu war, buñ ko deful moo ñu war. Tey loolu da nga ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy gën di mën, Yàlla gën ko ci di jàppale. Ndax tey wallahi Yàlla xam na ko, man de sëriñ bi su ma nee la en tout cas sant Yàlla, mais metti na, réew mi metti na, góor yi ñu ngi dund loo xam ni billaay la si mënuñu ko wax, mais dañoo sonn. Kon nag Wally loolu mu def, wallaay ay nit nit def nañ lu mel noonu ngir rek uniquement dimbali doomu aadama. Te lu mel noonu it buñ ko doon def Sénégal, sëriñ bi day gën a am solo, parce que buñ déggee suñu borom ni génne leen asaka, jubluwu ci lu dul tey nit ki li mu am ba bari la ko bokk nit ñi. Sëñ bu ñu doon génne asaka yi rek amaana heure bi maar day tali. Wally ni mu def, keneen bu ko defoon, keneen def ko, sëñ ñëppay rey. Waaw, foofu moo tax da ngay rafetlu côté boobu. Kon Wally vraiment loolu moom ñu ngi ci rafetlu, macha Allah.
Kon ku ñu jox booli dañ laa séddale loo.
Ah bien sûr, du loo moom, parce que mënoo lekk booli bi yëpp.
Am na solo mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo rek, ñu bàyyi ko mu tàggoo Abla ah.
Waaw Doudou, am nañ benn question rek. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom ñëw naa moom. Waaw, sama lépp la. Waaw, ñu gis insécurité bi doy na waar trop. Barki Dembo Ndiaye fii ci Malika mu am yëmbal mu am benn waa joo xam ne ni dañ ko fekk jamati ko jam yoo xam ne ni yu doy waar. Insécurité yooyu noonu di ngeen ko dindi fii lu nu mel?
Waaw, mais nag di profité di nuyu sunu commissaire bi fi ne, ndeysaan, ak lieutenant. Xam nga nit ki da ngay seede li nga fekke. Bërki démb rek, bërkaati démb rek toog nañ fii, mu ne ma fan yëpp ci biti lay fanaan, day veillé ba bët set. Mais xam nga gox dafa naqaree kii, rawatina nag gox bi mel ni Yëmbal. Yëmbal dafa xew a compliqué, xam nga. Waaye man boo dégloo yëf yëpp da ngay xam ni kii ko jaay sëriñ bi maara day taali. Moo tax jamono ji xam nga lu mu lay jàngal, ñëpp dellu ci sutura. Sëriñ bi olof dafa wax baat boo xam ne nañ ci bàyyi xel: paaka bi lay rendi. Wax bu am solo la. Imaginel kii dafa gaare rek, kii agsi, lan moo ko xamal foofu la nekk? Lan moo ko xamal ne saak bi looloo ci nekk? Loolu moo jar a laaj. Moo tax dafay fogu lu am solo la, parce que tey gis nga jamono ji sëriñ bi, jamonoy ruq lañ nekk. Ji nga ruq bañ doon wooyee sëriñ Cheikh mooy jamono ji ñu nekk. Na ndaw yëpp gën a maanaam tëj seen bopp tuuti, gën di bàyyi xel te bañ a wóolu kenn. Wallahi sëriñ bi, gis nga nit jam nañ ko mu siggi xool ko ko jam, looloo ko rey, waaye du ko ko jam sax. Xam nga lu tax? Parce que foogul woon nit kii dina ma def jëf ju ñaawee nii. Parce que tey ki la xam rek moo la mën a fexeel, ki la xamul du la fexeel. Kon ñun ñii ñëpp dañ ci war a jàng, gën di bàyyi suñu xel, gën di fësal insécurité bi. Loolu rek la Yëmbal nag vraiment ñu ngi jooy lu mel noonu. Mais nag temps yi moom macha Allah, parce que boo gisee it ñuy sant it justice. Xam nga man wax naa ko, man porté naa plainte nit 6 ans, dañ maa woo tribunal ni ma naa ñëw ñu dégluwaat ma ci jamono agression Ouzin Keita bi amoon fii. Pour nga xam ne kon justice bi ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. 6 ans laa la wax de, te ñoo ñu ngi ci kaso bi. Juge d'instruction moo bind Malika ni woo leen xaas, dañ koy convoqué jour tel. Pour nga xam ni dossier boo amoon 6 ans ñu yëkkatiwaat ko. Kon vraiment yoon moom sa jamono bi Sénégal moom am na yoon. Kon nañ gën a xam nga dañuy wax ni nit boo gisee lu baax da nga koy wax. Wax dëgg Yàlla, kon gis nañ ni insécurité bi, gëm naa ni gars yi nii ñu ciy veillé, Yàlla dinañu ci jàppale. Di masaw, di jaale ñi nga xam ne loolu dal na leen, parce que boo dégloo macha Allah da ngay xam daal metti na, waaye sant Yàlla.
Ku rey nit ñu rey la, loolu d'accord nga ko?
Man lu Yàlla d'accord, d'accord naa ko. Ëpp ñu yërmande Yàlla, Yàlla ëpp ñu ko yërmande. Comme loolu la def rek, te xam nga ne bu ñu ko defoon wax ji jeex na de. Wallaahi man de xaw ma fu ma mën a jar, waaye ah man de Matar Gueye Jamra fii laa ko koy, loolu la ñu war a dimbali. Xam nga moom li muy xeex li, waaye lii la war a xeex fi mu ne de. Ku rey nit ñu rey la. Sëriñ bi, rey yi bari na de, surtout suñu côté bii. Kër gii nga dëkk rek la ndijaay ji reyoo, kër gi jàkkaarloog man lii la ndijaay ji reyoon jarbaat bi. Pour nga xam ni loolu dafa métti. Xam nga bu la wóoree ni tey boo reyee kii yow moom c'est fini, wallaahi dootoo ko def. Te Yàlla lu mu wax rek ñun la, pour ñun la dimbali. Parce que mbon bu demee ba bari, am na ñoo xam ni mbon seen xol la nekk. Maanaam bul foog ni li nga leen tëj kaso na leen wàññi dara, déedéet. Waaye bu ñu xamee ni dañuy dee, c'est fini. Nañ def loolu bu noppalu. Man d'accord naa ci 100%.
Am na solo. Ñu tàggoo rek mbokk yi. Balla Gaye si, waaw, wax nga dëgg. Jërëjëf, wax nga dëgg, ndax xam nga ni non.
Waaye yéen bisu julli lañ ne. Waaw, bisu julli lañ ne wala yéen.
Mais sëñ bi. Ah, am nga relation ak Balla Gaye 2, mënta ñàkk.
Relation kay mënta weesu seen ñaari jabar yi bokk ndey ak baay, loolu mënta weesu. Waaw.
Am ngeen relation?
Waaw.
Balla Gaye 2 war a bëre, am combat, war a bëre ak Siteu. Sa xarit la, sa soppe la, teewul yaa ngi koy defal ay ñaan. Sa xarit la, sa goro la, am plus ay goro woon
Man jaaxal ngeen ma nag, barke Rasulullah. Yéen bisub julli sax kay ngeen di ci combat yéen daal dëgg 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 dëgg. Xam nga combat bi, xam nga def ndeysaan, xam nga Omar, maanaam tey li may faral di wax rek, ndam li tey bu doon lu ma yor sama loxo di ko joxe, moom laa koy jox. Siteu ñoo bokk Daaru Salaam, xam nga loolu, xam nga ñoo bokk benn sëriñ. Kon nga xam ne kon position bi ci féete dafa doy war. Waaye tey bu ma yoroon ndam, barke alxuraan, di ko joxe, damay wax Omar ndam laa ngoog. Waaye nag muy nekk aussi combat bu neex. Tey boo xoolee Balla Gaye tey combat bi li mu ko jaral, ah nga war a xam ne combat bi macha Allah. Nga xooli Siteu it xam ne combat bi li mu ko jaral. Man kay yéen laa yërëm. Ah, est-ce que combat bi mel nii, combat bi mel nii, yéen am ngeen liggéey nag, yéen am liggéey.
Ni coow li bare.
Non, coow li bareegul.
Mais bi Balla jugee INSEPS nga gis ko, gis nga image yi.
Ah, bien sûr.
Sëñ bi, loo gis?
Loo gis yow? Waaw, bët yëpp loolu lañ gis, liggéey na. Léegi bët yëpp loolu lañ gis.
Gisuñu, am na ñu ne moom changé wul dara quoi, amul forme bu.
Sénégal nag, kaay ma dimbali la de, boo fay xaar loolu yow sa bopp, xoolal, billaay wallaay tallaay, da ngay mujj tëju naan man, parce que Sénégal, kaay ma wax la, dafa am ñoo xam ni seen xol yi ñu yor moo raw kii nu mu tuddati, ñuul ba mu lu fi ñuul yem. Sérieusement, mënuñu gis lu baax. Loolu dama la koy teel wax. Sénégal, billaahi wal kitab, am na ñoo xam ne mënuñoo gis lu baax ci kaw sax. Xam nga tey nit buy góorgóorlu nga ne ko jërëjëf, jërëjëf boobu, am na ñoo xam pour ñoom buñ ko waxee sax dara la. Mais Omar tey bi mu ne tëll Balla Gaye, image yooyu ñëpp xam nañ ni Balla Gaye bii, Siteu sax xam na ni Balla Gaye mii ma war a bëreel maara day taali. Siteu ci boppam xam na ne am na combat, ndax Omar it xam na ni am na combat. Combat bi ñoom ñaar ñëpp ku la ci ni yomb na daf lay nax. Ñoom ñaar ñëpp ku la ni combat bi jëloo ko teg ci sa bakken bi daf lay nax, parce que Balla Gaye teg ci bakken ma tax mu dem entraîner ji, Siteu teg ci bakken ma tax ñun la wàcc na Gambie, mënagul ñëw Sénégal boobu ak léegi. Kon nga war a xam ni combat bi du yomb. Omar tey combat bi tey fi mu ko mën a yóbbu xam na ko, Siteu it mar te xool Siteu combat bi mujj. Kon ku la ni Siteu màggul da lay nax de. Dafa am benn waaye la dëgg nee na ma, la dëgg nee na ma Siteu mi mu jàppante xam na ni Siteu mi mu jàppanteel nii du caaxaan. Ah, bien sûr. Mais Balla Gaye it boo xoolee ci combat bi mu jógee contre Tapha Tine, Tapha Tine xam na ni ci Balla Gaye Omar mi ma jàppante loolu it nekk du caaxaan. Waaw, ku xool seen combat yi mujj yi da ngay foog ni Balla Gaye bu seetaanee combat Siteu Modou Lo bu mujj bii xam na ne am na combat. Yow Modou Lo day caaxaan, Siteu teniru ko bañ ni combat ñu naan daan na ko daanu ko. Ah, xoolal mu jógee ci Lac de Guiers def loolu, Balla Gaye téye Tapha Tine da ko lu mu ko wax, bu ma nee la puusal nga puus, nga gis ni combat bi demee. Kon ku la di combat bi ñoom ñaar ñëpp dafa yomb daf lay nax. Xam nga lu ci ëpp solo daal liñ nekk def nii. Te nag kaay ma wal gaa yaa ngi xam système bi de, ku ci bàyyiwul butéel yu bari yii, butéel yi sottee ko sottee ko sottee ko, arbitre day suufle nga daanu ba pare naan, parce que gënul. Gis nga yëf yi lii la de, entraînement muslu ci sa bopp, waaye boo ko tegee ci mystique rek yaa ngi nax sa bopp. Mbër yi nekk léegi ñëpp yeewu nañ ci. Xoolal léegi mbër bu njëkk da daan am combat rek dugg àll ji, waaye léegi day am combat dem entraîner ji. Ah, bien sûr.
Si wàllum ñaan fi mu ne nii, kan moo gën a jekku?
Nu ñuy jekkoo te ñoo gisaguloo si.
Non, mais am na koo xamante ni vidéo moo gën a feeñ.
Teel na.
Combat bi fi mu toll.
Mais teel na di. Combat boo xam ne ñaata bis li ci des bari na di. Ah, bien sûr. Non, mystiquement bi, xam nga tey li lay war ni mbër yi amul kenn kuñ ci jàpp ci gàllaaj. Xoolal seen état de forme, kuñ ci jàpp ci gàllaaj du entraîné. Xam nga du ma la wax mbër mi dafa am sama benn mbër boo xam bi mu signé combat di bëri, wallahi mbër mi da koo jàpp ba xam lu xamal dañ koo jàpp. Nee na bu ñëwee entraînement day wax a wax a wax a wax ba mbër yi mu war a entraîné duñ sax comprendre. Mu dugg ci douche di tuur ndox rek, xool ci suuf gis foofu yëpp nekk direct. Te bu ma la waxoon mbër mi ko jàpp doo ko gëm. Te boobu combat bi daanaka 3 jours a ci des. Te góorgóorlu na ba génne ci combat boobu. Moo tax nag ah lamb ji di nga ci, moo tax kay lamb ji ah Siteu Balla Gaye moom xam naa ni loo mësul gis ci mystique di nga ko gis.
Yékini la jëlal combat bi. Séeréer si nag war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Yékini pour jëlaat seen revanche contre Balla Gaye.
Xam nga yéen léegi indi ngeen combat ba yéen, xam nga yéen léegi, xam nga yéen baalante nañ àq, nuyante nañ yéen léegi, yéen a ngi ci combat ba fi mu ne nii. Xam nga Siteu bu ne Yékini la jëlal combat bi, am na fu mu ko teg, waaye Aziz Ndiaye it am na lu mu wax, n'est-ce pas? Waaw, léegi nag kon nga xippi xool lamb ji daal, sëriñ bi, ku ci bañ a wax lu la wóorul, bàyyi ba arbitre soufflé ba pare.
Kon ñu yónni yàgg rek.
Ah, bien sûr, yàgg bawul dara. Siteu mii ma gis, Balla Gaye mii ma gis, combat fooyuñ ko de.
Combat bi foofu ñu ko. Kon looy bañ mu ñëw bu ko wutal bés, nañ ko bàyyi mu tàggoo. Sëñ bi, defe naa ni am nañu mbégte ak contentement ngir dalal bi ñu dalal. Bi ñu ñëwee ndékki bi rek xaw nañoo faat ci bés bi nga xamante ne muy bésum mbégte, comme ni nga ko waxee, bésum teraanga. Waaye li Yàlla xam daal doy na. Yàlla na Yàlla gën la jubal ak sa soxna, soxna Jaara, di sunu maam, di yaayu ki nga xamante ni mooy borom réew mi, borom jamono.
Mooy sama ñaareel.
Teg si mooy.
Mooy xam nga ko woon, ma wax la ko tey, waaw, bien sûr.
Kon ak ñaareel bi, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñu bàyyi la nga tàggoo sëñ bi ak askan bi.
Waaye yéen it macha Allah, vraiment di leen mastaw. Xam nga yéen it heure bii ngeen waroon toog ci wetu soxna yi, ñu def leen ay kii, mais yéen a ngi tëye seen kii rek di kii, soxna yi toog fii. Vraiment wallaahi état war na leen a gestu, soxna yi nañ leen comprendre. Waaye nag waxuma it chaque jour ngeen ni yéen a ngi dem fekk dama leen def interview de.
Ah, wóorul de. Xam nga gars yi nag mën nañ ko teg foofu rek, fekk mën nañoo jàdd nag. Yooyu it, waaw, xam nga damaa xam gars yi. Ah, damaa xam gars yi daal. Léegi nga léegi moo tax nag soxna yi nag xam nañu, waaw, macha Allah. Surtout nag boo takkee koo xam ne ci la bokk, xam na ni it mën nga dugg ruq. Yooyu yëpp la ñoom ñëpp xam, comprendre nañ. Heureusement am na nag ku may waxal, mais comme tudduma tur, macha Allah. Waaw, di kontaan, di leen masawu vraiment, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yokku leen te Yàlla doon leen sutura. Ngeen demit wallahi ba yéen ñi ñëpp ku ci nekk naan sama yëf yi bopp a ngi nii, bu ànd ak xéwal, ànd ak wér, parce que lu waay di ñaan it na ci ànd it, bu ko jotee mu ànd ak wér. Di ñaanal it madame Diop, Yàlla jàppale ko aussi, ah, parce que jàmbaar la. Yàlla jàppale sama ñaareel bi aussi, ah, jàppale leen yéen it, def ci réew mi jàmm, jàppale président Diomaye, jàppale président Ousmane Sonko, opposition bi it Yàlla jàppale leen, may leen xolu muñ ba fii ak kii rek. Loolu nga leen di ñaanal, parce que àdduna ñun ñëpp benn lañ te ñoo bokk Sénégal. Tey ñii ñoo fi nekkoon, ñii ñoo ko leen wutu, ñeneen di lañ ñëw. Yàlla na Yàlla jàppale réew mi, jàppale askan bi. Jërëjëf, macha
Axiru daawana alhamdulilah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.